Asalaamaaleykum, Mama Jackie's Food, maa ngi leen di ziar. Bon, tey nag, macha Allah, ci cuukar yi laa fas yéene génne. Mi ngi noonu, gis ngeen ko nii. Am naa fi sama ndawal, macha Allah, am naa fi tuuti gigot d'agneau boole tuuti côte. Am naa samay légumes, voilà. Am naa carotte, patate, oignon, voilà, tout ce qu'il faut quoi. Man dama bëgg légumes, donc presque légumes yëpp laa ciy def. Voilà, am naa fi sama curry, am naa fi sama mu tuddati, am naa fi sama safran, am naa fi sama curcuma. Curcuma, safran, presque c'est la même chose. Man maa préféré rek dolli ko ci. Mi ngi noonu. Am naa fi sama épice bi, macha Allah, ras el hanout bi, moom tamit épice jaune la. Dama ko ci ñëw def, da koy jox goût, ak sel, poivre ak sama riz long. Voilà, gis ngeen sama diw sens na. Diw bi dama ko bàyyi mu tàng rek, donc ma rosi yàpp bi. Yàpp bi donc ki rek laa ci def, sel, poivre dong laa ci defagum. Voilà, ba tey yàpp baa ngi nii. Man dama ciy cay ndox rek par tuuti tuuti, di ci def ndox, di ci def ndox ba muy waaj a ñor, may soog a rosi soble bi. Voilà, gis ngeen ko nii, macha Allah, yàpp bi gis nga ñu def ni ba muy waaj a ñor, gis ngeen ko nii. Su ko defee, comme légumes yi dafa gaaw a ñor, donc bu àndaatee ak légumes yi ñor, macha Allah, mi ngi noonu, yàpp bu ñor xomm ngay am. Voilà, léegi damay ñëw rosi, def sama soble, def ci sama ay curry ak ñoom seen. Voilà, soble bee ngi nii, dama ko dëbb ba mu mokk rumbax, dama ko mixé moom ak laaj ak benn piment vert, moom laa mixé nii. Donc damay def moitié bi léegi ci rosi bi, beneen moitié bi ma denc ko pour kii bi, nokkos bi. Voilà, gis ngeen, def naa ci curry bi ak yi muy àndal yëpp, def naa ko ci. Donc gis nga, à la base man sauce mel ni laay bëgg di am su ma paree ci curry. Gis nga, moo tax damay def sama soble ba mu mokk. Gis ngeen nii, xam nga li, macha Allah. Voilà, léegi damay bàyyi ni tuuti ba mu dog, ma ñuluk ñuluk bu yem rek, boo xamante ne dina ma ñoralal légumes yi, parce que yàpp moom ñor na ba pare. Voilà, donc tuuti ndox rek. Voilà, macha Allah, gis ngeen cin bi, macha Allah, mi ngi bax. Donc damay ñëw def ci légumes yi. Voilà, gis ngeen ko nii, def naa ci légumes yi. Donc dama koy wàññi gaz bi rek, bàyyi ko fii mu baar ndànk ba ci kanam, le temps que ma dem teg sama ñànk tang ndànk. Gis ngeen ko, macha Allah, am na couleur de, rafet na, macha Allah. Waaw kañ, gis ngeen ko nii, carotte gi laa fàtte woon, macha Allah, mi ngi nii, moo ko fàtte woon. Voilà, def naa ko sama carotte. Voilà, mi ngi nii, commencé jël forme, macha Allah. Gis ngeen ni mi ngi baar. Gis nga légumes yëpp, macha Allah, légumes yi presque yëpp ñor na, chou bi rek moo des tuuti, mais yëpp ñor na. Donc baaral rek, après yàq, incha Allah. Voilà, gis ngeen ñànkatang bi mi ngi nii, macha Allah, léegi mu pare. Voilà, moom ci cuiseur bi rek laa ko toggee vite fait. Voilà. Ok, ñoo ko gisandoo, sama cuukar yi pare na, macha Allah, mi ngi nii. Kañ na rees ak jàmm, def sama sauce bu ndaw. Voilà, mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo, macha Allah.